Xarit yi, comme ñu ngi koy tàmbalee defee lu ne, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Nuyoo bi di ci jiital Son Excellence le président de tous les Sénégalais, Macky Sall, et l'ensemble de son gouvernement, ak bépp kilifa nga xamante ne yaa ngi koy accompagner ci liggéey bi nga xamante ni mooy le plan Sénégal émergent. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Tey nag vidéo bi wala point de vue, parce que maa ngi nekkoon démb na laa koy tuddee, parce que point de vue rek la mën a tudd, gis-gis ak bëgg-bëgg ak réalité yi nga xamante ne président moom la bëgg ñu doxee ko à la base. Président, tey damay ñëw, daa am lu ma xaw a metti tuuti. Président, kon li ma la ko tàmm waxee, loo waaye lu naa dal ci sa kaw lu ne sama kaw lay jàll ba pare. Loolu maa ko opté, sama bëgg-bëgg la. Président, waa Koungheul nee nañ Alioune Badara, Ma Yacine, Djigo, Socé, Yaya Sow doy na ba ci département ba. Yaya Sow sax doy na. Président, Yaya Sow bu dikk na la laaj ko lan la fa réaliser ba fa defee ñaar benn du jotul ñett, yéenewul askanu département bu Koungheul. Yaya Sow, honorable député, daf laay commencé, damay wàcc suuf. Djigo respecté wul sa kilifa yi nga fa teg, ku mel ni honorable député Fanta Sall, respecté wu ko. Alioune Badara moom, honorable député Fanta Sall def lu ne mu jaas naan da ngay def, day def leneen. Alioune Badara li ba pare di ko taxé honorable président, son excellence, naan jàngul. Maa ngi leen koy leeral askanu Sénégal, nit loo mënta jàng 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 jàng, am na ñoo xamante ne wax naa leen ko, commission technique bu Assemblée nationale, am ñoo xam ne bu fa demee ay nelaw lañ fay nekkee. Yéen kat ñooñu, Mayacine Camara, Alioune Badara Ly, Djigo, Socé, ba ci Yaya Sow boobu. Yaya Sow moom, il vient rarement à l'Assemblée nationale, il vient rarement. Yaya Sow moom kenn xamul, boo ko sentir rek lay ñëw. Moom daal ba ñuy wax ci élevage muy nagami rek lay ñëw. Yeneen infrastructure yi moom waxu ci dara, yeneen secteurs yi moom waxu ci dara. Nañ ma génneel ñetti vidéo Yaya Sow si pour wax problème Koungheul. Alioune Badara Ly, Djigo, yow Mayacine, Socé, nee naa la commission Assemblée nationale technique boo na fa demee ngeen wàccu. Honorable du seen moroom, Fanta Sall du seen moroom. Bàyyi leen di xeebaate. Boo leen xamoon dara ñaan ay suppléant, bu ko neexee président mooy xool ku ko neex mu tànne ko nu ko neexee, dugal ko nu mu ko neexee, waaye rëccuwu ko. Yàlla xam na ak yénent bi, Yàlla xam na ni président rëccuwul lu mu fale honorable député Fanta Sall, rëccuwu ko lu mu ko investir, rëccuwu ko. Waaye nag comme ni nga ko tàmm waxee, baadoo la baado rek la mën a nekk. Baadoo la weesuwul sa njiit tànn kenn nga koy critiquer. Mooy li ma la président rek, gëmuñu la, gëmuñu la ñoom. Balaa nga xam gëmuñu la, na xaw a dara métti tuuti 2024 nga xool. Billaahi, ñoom ñëpp ay dem, honorable député Fanta Sall doo ngay des. Billaahi, honorable député Fanta Sall daf la jàppe comme papa, daf la jàppe comme papa. Buy wax si yow, man xam naa ci dara, dañuy toog, buy wax si yow xam naa ko, daf la jox cër. Mais ñi nga xamante ne ay rancunier lañu, gëmuñu la, gëmuñu seen base. Li ngeen jox, li nga leen jox, delloowuñu ko seen base. Excellence président, ñii li nga leen jox delloowuñu ko seen base.
Depuis 2017 ba tey, président, demande ñi nga xamante ni ñoo lay jox xibaar, lan la honorable député Fanta Sall def à Koungheul? Ma ñëw si Mayacine Camara boobu la sama xol di dagg. Excellence président Macky Sall, président, su may wax si Mayacine Camara, sama xol bi day génn. Président, infrastructure zéro, assainissement zéro, hygiène publique zéro, réalisation zéro. Xam la la fa nekke? Sàcc alalu askan bi, mooy suuf di ko séddale conseil yépp. Dina toog 3 mois yu mu dul ñëw Koungheul. Président, ndax kooku jar na dénk? Président, ndax Mayacine jar na dénk sax bureau? Ministre conseil sax mérité wu ko, ministre conseil sax mérité wu ko. Et ce qui est dommage, excellence, man gëm naa ni lu honorable député Fanta Sall di def, ñoom buñ ko defoon, Koungheul weesu na fii. Mais kon li ma wax rek, li ma tàmm di wax, Mayacine dafa nawloowul waa Koungheul, nawloowu leen. Ku yaakaar ni Koungheul nga dëkk, Mayacine nawloo na la, yaa ngi nax sa bopp. Yéen waa Koungheul, maa ngi leen di wax, Mayacine nawloowulu leen. Bu leen nawloo woon, lu mu war a def Koungheul dina ko def. Man su ma xalaatee seen marché bi rek, sama xol day jeex. Marché boo xamante ni sax kese la. Président, ñamal honorable député benn at, benn année, benn mandat, ñam ko benn mandat. Yàlla xam na ne 3 ans laa la may, président. Yàlla xam na ko, billahi, 3 ans laa la may, président. Honorable def lu Mayacine deful, deful 10 ans. Fanta du seen moroom, président. Gëmuñu Koungheul. Te honorable président, tey jeunesse COJER bu département bu Koungheul defoon nañ conférence de presse. Déglu leen, président, déglu leen. Boo leen dégloo rek, boo dégloo jeunesse bi rek am solution biir Koungheul. Boo dégloo jeunesse bi rek, jeunesse bi, boo leen dégloo rek am solution. Yàlla mi nga xamante ne mooy jàmmal, excellence, yàlla na la Yàlla jàmmal. Pexe yi noon bi da nar a dal si yow, yàlla na dal si ñoom. Ki lay waaj di la xaar, yàlla na xaddi ñu ne yow ba 2029. Kon ni ma ko tàmm wax, bu la neexee bu suñu constitution sax changé diggante bi, ñu yow ba 2035, ndax l'intérêt de cette nation. Nga ne jëf, sant nañ leen, gërëm nañ leen.